Asalaamaaleykum, man ya Fatou Mbacké Diagne, ñu may wax madame Mbacké, responsable APR Pikine Nord. APR, maa ngi nuyu diaspora bi yëpp, rawatina APR Italie. Maa ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam, di leen jox seen wàccuwaay, di wax ne ñoom tamit ay jàmbaar yañ. Ñëwaat tamit di sant président Macky Sall ci yim ñu defar ci feebar bi, ci affaire yu vol appartement yi. Jàpp na si parce que bi mu yëgee suñu coow, coow yi bëri woon nañuy coow, billet yi dafa cher, dañoo bëgg a ñibbi, mënuñu ñibbi. Wax dëgg, nit ñi di ci dox, di ci dox ba mu jox ñu ay vol yoo xam ne nii ay vol spécial, mu yóbbu nit ñi. Bi ñuy jooy tamit, ñëpp di jooy ni billet yi cher na, cher na. Suñ borom dogal bi mu ko yëgee tamit, mu wàññi ko bu baax ba ñëpp gis ci suñ bopp. Parce que ñun ya sagal ñun ñi nekk APR, parce que chaque jour ñun yéen doon sollicité: waaw, da ngeen a war a wàññi billet yi, billet yi dafa cher. Moo tax bi mu ko wàññee, ñun ya ko wàññi. Ñu ngi ko ci sant tamit, di ko ci gërëm, di nuyu diaspora bi yëpp, rawatina Italie gi nga xam ne fa résidé. Président du gis jàmbaaram yi, parce que ñi nga xam ne ñoom dañuy jël seen propre moyen di ko def, duñu xool commune bi sedd nañ ma, duñu xool commune bi sedduñu ma, dañuy xool ne ñun président Macky Sall moo ñu tax a jóg, moom la ñuy jàppale. Ñu jël seen propre moyen, bu ñu leen seddul sax kenn du leen dégg, dañuy jël seen alal def, mais ni ko sedd nañ leen te fekk kenn seddu leen. Mais comme dañu bëgg président Macky Sall, fu ñu dem ci àdduna bi rek dañuy jàpp ne war nañ taxawal président Macky Sall. Mais métti na ci ñun ñi nga xam ne du ma tudd ne ay responsable yu ndaw yeen, parce que ku nekk ci dëkk mën a jug yoo mag ña ñëpp, mën a jug yoo kilifa ya nekk ca dëkk ba, kon nekkatoo responsable bu ndaw. Su mobilisation taxawee, nga mën a mobiliser yoo xam ne ku ko gis danaan noo yi mënu nekk. Te defe naa président saay bu duggee Pikine jàkkaarloo na ak madame Mbacké, yooyu ump ko, image yaa ngi fi, yëpp a ngi fi. Heure bu duggee Pikine Nord dina gis ne madame Mbacké bu dee 10 nit a ko teeru dina ci bokk. Te tamit kilifa ya ñu doon, suñ borom dogal na, nangu naa ko, ndax bëgg naa bu subaa bu ma amee dara ñu nangul ma ko. Nangu naa ne ñoom ya fi yaaya teg, ñoom ya fi président teg, te it topp naa ci seen ginnaaw, mais du ñëw dara ci seen kaw. Mais maanaam bëgg naa daal président gën a xool entourage am, gën a xool ñi koy sonnal te xamu yéen, ñiy daw ndax moom te xamu yéen, ñooñu bëgg naa président gën a gëstu ci ñooñu. Parce que defe naa ne su fekkonte ne gëstu na ci côté boobu daal, ñi nga xam ne ñoo ne ci suuf di def liggéey bi te kenn gisu yéen, ñooñu daal defe naa président war na yéen gën a mën a bàyyi xel. Defe naa waxoon naa ko ci audience ne ko nag gestu jeunes yi nga xam ne ñi ngi ci suuf di def liggéey bi yépp te duñ ci gis seen bopp, suñuy dem dañ leen di bàyyi. Bëgg naa mu bàyyi ñooñu xel. APR yu mag yi nekk Pikine moom, man awma cee kenn yoo xam ne ni xaar ma yaayo suñ diggante, mais xañ na nan ya war a téewee, xam ne yaa ngi ciy sonn di ci def sa alal, bu ñuy séddalee ñu xam ne ah, madame Mbacké mi ngi Pikine Nord, mi ngi sonn ci côté boobu, gisuma ci sama bopp. Parce que bu fekkente ne man bu dee mobilisation nu mu mënti doon ci àdduna yu mu yooyu buñ ko gisee, samay propre moyen moom yaa ciy demee, kon yooyu day metti. Aw maak ñoom benn xaar ma yaaya, mais ci côté maanaam ñu xam ne madame Mbacké mi ngi sonnal APR, ñuy séddaye sédd ko waaye ñuy def côté boobu moom gisuma ci dara ci sama bopp. Ñu seet xale yi nga xam ne ñu ngi ci parti bi di jàppale président Macky Sall, di def seen propre moyen, ñooñu dañoo war a fexe président gën a am ci ñoom considération pour ñooñu gën a mën a am benn taxawaay. Parce que ku mel ni madame Mbacké tey, ku ko xam xam na ne am na benn yëga, am na benn engagement ci président Macky Sall, am na yoo xam ne nii mu ngi ci moom ba tax ñu koy woowee yaay yoon de Pikine Nord, yooyu mi ngi ci moom. Mais ku ñeme tamit dañuy dee histoire bi moom yooyu dëgg la, parce que tamit boo nekkee ci département bi, weyante bi, xuyoo bi ci ñun ñi féete suuf, ci ñun yooyu gën a metti, parce que su boobaa président mën na jël ñëpp def yéen ci benn sac, te fekk na yooyu nekkul, fekk na ñun xëñ na yi ñu def waroon nañu permettre ñuy xuyoo di xaste di wax, mais du suñu juddu, xamuñu ko, xamuñu xëccoo, xiiroo, ŋaayoo. Dañuy yu ñuy am daal dañ koy am ci suñu dignité, comme dañ koy am yu ñuy am dañ koy am suñu dignité. Bu dee président moom du gëstu boppam, di xoolal boppam ci ñi nga xam ne am nañ benn taxawaay ci moom te féete suuf, parce que ñooñu nag ñooy ay gayndeem.
Ñooñu ñoo koy gañee, ñooñu ñooy xeex yi tax mu gañe.